Bismillah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Abdoul Aziz Touré, ñi ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la balwaq, di la sant itam bu baax ci audio bi nga ñu envoyé, ndax audio bi dafay gën a dëggal sunu position, daf koy gën a dëgëral, waaye tamit dafay tax ñu gën a jàpp ci lu ñu yor, ndax daf may confirmer la ma sama mbokk ma waxoon, al oustaz Moustapha Sow, la mu waxoon ne pour nga mën a nekk wahabi, il faut nga mën a fen d'abord. Maanaam boo mënula fen, doo mën a nekk wahabi. Dafa mel ne daal ñoom seen yoon wi ci fen lañ ko sose. Il faut ma indi ay leeral tuuti ci yi mu seede moom, ne moom seede na ko ci Ahmad Lo. Loolu suñu yoon nekku ci. Moom bu fekkee dafa seede ak mbaax ci Ahmad Lo, kooku ñun du suñu affaire. Loolu ñun du suñu affaire. Suñu affaire mooy li mu bind ci taqdisul ashxaas du dëgg. Loolu moo ñu ñor. Li mu wax ne suufiya yi dañuy takk seen ndey, loolu du dëgg. Li mu wax ne dañuy takk seen doom du dëgg. Li mu wax ne alfikru suufi yi mooy alquranu shirkun, loolu du dëgg. Li mu wax ne suufiya yi bu ñuy zikkar dañuy mel ne ay xaj yuy mbaw, du dëgg. Ak yeneen yu bari yoo xam ne du dëgg. Ñun lool rek la ñuy saxal. Léegi nag, ku baax laa, ku bari xam-xam laa, def na sunanu Abi Daawuda ak sunanu xawma abi kan, yooyu yëpp amul solo. Li am solo te moo ñu tax di wax mooy lim fi wax du dëgg. Ndax moom li mu wax ci wàllu, ñun critiqué wuñ ko ci sharh sunan Abi Daawud de. Loolu bu ko defee lu baax la def. Critiqué wuñ ko ci sharh Bukhari wala Risala wala beneen téere bu mën a doon, loolu lu baax la def. Waaye li mu sosal tasawuf moom lañ ko critiqué. Léegi nag moom waa ji nguur si, xaw ma nan Siise la, danaa dégluwaat son bi pour xam, xaw ma Malick Cissé la wax, xaw ma, xaaral ma dégluwaat ko, ndax li may wax il faut turam nekk ci bañ xam ne yii lii muy wax nii du waxi mag. Mag day wax dëgg, waaye lii du waxi mag. Léegi xaaral ma dégluwaat ko ba jàpp tur wi. Nee na Malick Cissé la tudd. Léegi pour ma leeral ne moom yi muy wax ay waxi naxa sa xandang la yoo xam ne amul bopp amul genn. Damay tàmbalee ci lim wax ci Baye Niass, Baye Niass mu mag radiallahu anhu, ci ne ñi bokkul ci lislaam sax seede nañ ne ku baax la. Waaw, waaye téere bi ngay défendre yow Malick Cissé, téere bi ngay défendre, Ahmad Lo wax na ci ne Baye Niass du ku baax. Te yow nee nga Baye Niass moom dañoo xamul mbaaxam ba ñu bokkul ci lislaam sax xam ko, seede mbaaxam. Te yow léegi yow ki ngay défendre naan moo baax, moom nee na Baye Niass baaxul ci téere bi. Moo tax li gën a soof ci àdduna mooy di défendre loo xam ne xamoo lu mu. Yow koo xam ne jàngoo téere bi, at mi ngay wax ne ci la téere bi wàcc sax, yow da ngay jaxase rek. Xamoo téere bi kañ la ñëw ci Sénégal, ngay jaxase rek. Léegi yow di défendre téere boo xam ne jàngoo ko, loolu du mën a nekke. Man duma mën a ànd ak képp koo xam ne yow doo liir téere Ahmad Lo bi ba noppi di ko diŋat noonu kese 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 ci àllub kese, loolu duma ci d'accord. Mais duma d'accord ak koo xam ne liiroo ko ba pare di défendre. Yaa ngi dégg? Wala képp ku lay wax na la wax lim lay wax fu mu nekk ci téere bi, ban page la. Waaw, moo tax ñun toujours lu ñuy wax ci téere bi rek dañuy tudd page ba mu nekk, ndax am na ci yoo xam ne dafa garaaw ba yegg foo xam ne boo koy nettali te tuddaale woo page ba, dañuy yaakaar ne da nga koy inventé noonu rek, te fekk loolu du sunu mbir. Léegi nag li mu wax mu ne am na ku ko fi doon, ku fi defoon benn émission mook benn waay di wax ci téere bi, léegi kooka rajo ba dellu na gannaaw, maanaam Sidi Lamine la bëgg a wax. Kon daal léegi Ahmad Lo moom moo delloo gannaaw Walfadjri daal masala. Waaw, Walfadjri Ahmad Lo moo ko delloo gannaaw. Léegi tegal foofu sa baaraam. Beneen bi nee na kam ko bokkaloon di ko def moom faatu na, muy Cheikh Tidiane Gaye radiyallahu anhu. Nee na kon daal Ahmad Lo moo ko rey, Ahmad Lo ko rey, kon Ahmad Lo day reyee. Kon moom ku wax ci téereem bi da ngay dee. Waa léegi ña fekke woon conférence de presse ba na leen rey ñu seet ba xam moom dafa mën a reyee wala mënta reyee. Beneen bi mooy mu sosaat weneen sosu tooy xëpp ne Cheikh Tidiane Gaye torox na ci kanamu Ahmad Lo avant muy faatu. Cheikh Tidiane Gaye fan ci ban barab La dajeek Ahmad Lo torox ci kanamam, loolu kañ la woon? Ki nga Cheikh Tidiane Gaye def ardoom téeréem def ko ardoom ca Louga, ñu invité ko ñëwul, ñu invité ko Walfadjri diine jamono ñëwul. Waaw, moom naka lay tooge fa mu tooge di toroxal nit ñi? C'est que gis nga, pour nga mën a nekk wahabi, il faut nga mën a fen. Waaw, su ko defee Ahmad Lo bi mu bindee téeréem bi ba ni Cheikh Tidiane Gaye wuyu jee boroomam, ñoom ñaar bokkuñu jataay ci téere bi. Maanaam amul fenn fuñ toogee ci téere bi, ndax fi barab yi ñu waroon a dajee yépp Ahmad Lo teewul, ñëwul. Xanaa kon yow liqaa boobu xanaa fan la woon? Liqaa bi fan la woon? Amul fenn foo xam ne Cheikh Tidiane Gaye toog na, Ahmad Lo toog, ndax Ahmad Lo ci boppam mësula discuter ci téere bi. Maanaam discuter ku gëmul téere bi, ñu ber ñu toog ci benn barab, kii di dëggal, kii di dàq, loolu mësula am. Léegi lan moo neex ci sos di sos na Cheikh Tidiane Gaye maanaam torox na ci kanamu Ahmad Lo avant muy faatu? Kañ la woon? Ban at la woon ak fan la woon? Yàlla al ajab wa yàlla suwal adab. Léegi li ñuy leeralaat tuuti rek, mu ne ba tey it te maanaam téere bi ko Cheikh Tidiane Gaye bindee, am na ay mbokk yu doon dox bi mu tontoo moom, bi mu tontoo Ahmad Lo, tontu yoo xam ne daanaka mën na maa wax ne muftarayaat yi Ahmad Lo indi yëpp Cheikh Tidiane Gaye da koo riitale ci kawam. Am na ay mbokk yu doon dox pour ñu am daje, mais ñoom dañ doon wax ne dañuy def daje boo xam ne ñett koy fekke, ñett kese koy fekke, ñett. Cheikh Tidiane Gaye ne lu pourquoi ñett kese koy fekke? Lu tee ñu mën a ubbi daje bi, ku bëgg a fekke fekke ko. Cheikh Tidiane Gaye moom ne mu diingat li nekk ci téere bi te d'accord ci, Ahmad Lo défendre boppam. Lu tee ñu def loolu? Ñuy yokk ba ne 15 personnes, ñu def ko ci benn salle, tëj ko, enregistré. Cheikh Tidiane ne lu ñuy wutub salle di tëju, lu ñuy tëju? Mu ne leen feeg yéen a ngi naan dañuy wut nangami nit, bu boobaa man duma ci mën a ànd. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam, ba ñu nodd ba yeggal. Leen feek yéen a ngi koy wutal ku koy fekkee, ku ko dul fekkee, naan ay 15 personnes fekke ka, parce que yooyu ay pexe la rek. 15 personnes fekke ka, nangami personnes fekke, feek yéen a ngi wax loolu, loolu du mën a nekk. Waaye su bëggee, fu mu ko bëggee, mu nekk jataay boo xam ne bu ñu ubbi lay doon, man ma ubbi téereem wax li ma ci d'accordul, moom mu défendre ko. Ba ni Cheikh Tidiane Gaye wuyu jee boroomam, moom pare woon na pour liqa boobu am, mais liqa boobu mujjul am. Muy sos naan toog nañ ci benn bara, xawma kan moo ko wax. In jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Boo léegee buñ la nettaleetee loo xam ne wérul, da nga koy wér, da nga koy settantal ba mu wér ba noppi ngay door a nettali. Mais sa war a nettali yow Ahmad Lo mi ngi dund, laaj ko ndax moom mas naa toog Cheikh Tidiane Gaye gannaaw bi mu bindee téeréem bi ba noppi, na mu toog ci toog ñuy wax ci téere bi foofu, loolu fu mu masaane. Ah, beneen bi moom ni muy waxee dafa mel ne kon daal téere bi daal ku ci wax da ngay dee, moom téere bi moom day reye. Waa léegi téere bi comme am na barke boo xam ne ku ci wax dee, waa barke boobu tee ma ko wàll alquran, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi bind di saaga alquran. Am na sax ku bind téere def tanaqudaatul quran, maanaam alquran dafa am ay yu safaanoo, maanaam di wax di weddi. Am na koo xam ne téere bu mel noonu la bind ci alquran. Waa léegi kooku gannaaw alquran mënu koo rey, te téere Ahmad Lo bi moom ku ci wax téere bi rey la, téere bi day rey, Ahmad Lo day reye. Téere bi teemoo wàll alquran barke boobu, ndax ñiy bind ci alquran di ci wax safaan mën a alko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ay noonam ci àdduna bi lu ne ñu ngi koy def, taalibe yonent bi di jullit ñi melo woon ñu ngi leen koy melal ba léegi buñ ne terroriste rek xel yépp dem ci jullit ñi, te ñi leen koy def ba fi mu toll nii dañoo am doole. Waa doole jooj yi ñu am, comme que moom yonent bi darajaam mënula faagaagal ay noonam, te Ahmad Lo moom dafa am daraja joo xam ne ku wax ci moom wax ci téereem loola faagaagal la. Loolu teema ci abal yonent bi tax ñu faagaagal ci noonu lislaam yi. Yàlla suu al adab wa yàlla al jahala. Waaye yemul foofu, nee na ay gaay yi dañoo dajee xaw ma lan jàngal ka sayfu yi ak xaw ma ñaata yaa qahaaru.
Xam nga kuy sos moom, nga xam ne da ngay wax di sos rek, moom da ngay sos di dem rek. Nee na ña ko doon def ba ñu ñibbi, ñu ci bari dañoo dee ci yoon wi. Yépp tet tet tet, wala doog da nga koy jëndal ay karaama fii, karaama du fi jaay de. Maanaam ñoom daraja ci làmmiñ lañ koy jënde, parce que nag kuy woddoo làmmiñ boo noppee rafle. Nee na xam naa ñoo ñoom ay tijaan lañ moom, ndax sayfi yu tijaan yee koy jàng, ñoom ñoo dajaloo woon daal nee nañ jàngal Ahmad Lo sayfi yu, waaye fañ koy jàngee ñu bari bañ wàññi ko foofa lañ dee. Na ñaan Yàlla ñu bañ koo jàngal sayfi yu rek moo gën. Waaw, loolu daal moo gën, ñu bañ koo jàngal sayfi yu daal moo gën, wax dëgg Yàlla. Waaw, waaye ñu bari daal bañ wàññi ko fa lañ dee, te nee na ñu bari seen doom bañ ca jógee dugg nañ ci sunna. Ah, loolu kay kon baax na, kon de man dama ko war a jàngal sayfi yu ndax sama doom dugg ci sunna. Waxi naka sa xandang yoo xam ne amul bopp amul genn ci mukallaf bu toll nii. Kon daal Ahmad Lo moom ku wax ci ab téeréem rek yow da ngay dee. Waaw, ngay dee, te yow léegi boo dee tim sa doom day dugg ci sunna. Te ay ree la lay def sax, ay ree la lay def. Léegi dugg ci sunna mooy lan? Mooy dugg ci ak wahabiya, ci yoonu sosal ay jàmbur. Boo bëggee ci ñoom soxna, dem ñu ñaan la, dem ñaan ci ñu may la soxna. Te boo dëddoo ne ñii kat ay jaamukati xërëm lañ, ñoom nee nañ loo mën di gis Yàlla la, xaj bi Yàlla la, mbaam mi Yàlla la, ñoom sax lu araam amul ci ñoom. Kum neex bu la neexee takk sa yaay, ay kum neex bu la neexee takk sa doom, hein? Loolu mooy sunna. Di bind loolu ci say moroomi jullit, say mbokki jullit, loolooy sunna. Te yow yéeféer yaa ngi fi, binduñu ci ñoom. Naafiq yaa ngi fi, binduñu ci ñoom. Waaye ci ku ñuy bind? Ci ay jullit yu ragal Yàlla, ñoom la ñuy bind ci ñoom, ñoom la ñuy sosal. Téere bi kay fañ ko bind, ay nit ñuñ mën a bind ca ñoom ña nga fa. Ay nit ñuñ mën a bind ca ñoom, Arabie Saoudite gañ bind téere ba, nit ñu mel noonu ña nga fa, lu tee ñu bind ko ci ñoom. Waaye man damaa yëgul woon ne ndekete Ahmad Lo moom téere bi ku ci wax da ngay dee, ndax Cheikh Tidiane Gaye mi ko tontu woon sax léegi faatu na. Kon tontu yaa ko rey daal. Ana seen ngëm Yàlla gi ngeen doon woote ne lu am Yàllaa ko dogal? Kon daal téere bi ku ci wax da ngay dee. Léegi ñun de ñu ngi ciy wax. Waaw, ñun de ñu ngi ciy wax. Bu fekkee téere bi day reyee, nañu rey. Waaw, waaye daal téere bi damaa bëgg kàttan googu mu am di reyee. Ahmad Lo moom itam kàttan googu mu am di fàdde di reyee, kàttan googu na ci abal yonent bi bokk, ndax yonent bi ku ko saagaati kàttan nga fàdd la. Na ci abal alquran, téere bi na abal ci barkeem bi alquran, ndax ku saagaati alquran wala ku ci def naka su dul noona mu fàdd la. Ñaata jullit ñoo weddi alquran? Ñaata ci ay doomi aadama bokk ñoo weddi alquran? Ay doomi aadama yu weddi alquran, di wax ci alquran naka sudul noona, di def ci alquran naka sudul noona, te tey ñoo ëpp alal ci àdduna te ñu ngi dund ba léegi, te alquran defu leen dara. Léegi taqdisul ashxaas moom di fàdde moom, taqdisul ashxaas moo yabaate waay ba moom day fàdde. Su ko defee ci tënk ak ci gàttal, ndax dañoo noddu, damaa bëgg a julli ji, mooy waa ji li mu fi wax tus du ci dëgg, tus tus. Li mu wax ne ay gaay dajee nañ doon ko jàngal say fi yu ba ñu ñibbi ñu bari dee ci yoon wi, du dëgg, ay fen la rek. Beneen bi ci des, li mu wax ni Cheikh Tidiane Gaye daa mujj torox ci kanamu Ahmad Lo, boobu moom lu ko gën a nekk fen amul. Waaw, feni neen, feni neen. Bi ñuy wax moo ne ñooña bañ dee seen doom yi ñëw dugg ci sunna, feni neen. Waaw, kon daal loolu rek laa mën a leeral ci son bi. Maa ngi jégalu, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.